أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانغاد شكر الأمين بكالكلي وجسدي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina mawlana Muhammadin alhaadi alamin, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax ci bis bu tedd bi, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu defal nu ngëneelam, ngëneelul bis bi, defal nu njëggal, defal nu tawfiq, yàggal kilifa yi ci sunu kanam te wéral leen, te nu yàgg ànd ak ñoom ci ànd yu rafet. Gannaaw loolu, dañuy dellusiwaat ci tomb boo xam ne dañ ciy fàttalente, mu jëm ci béréb bi, war may béréb bi ak teggin yi nga xam ne moom lañu war a sàmmonteel. Ñépp xam nañu ne dëkk bi ci boppam dafa am worma ju mag a mag ci ay anam yu bari yoo xam ne yàgg nañ ko waxtaane. Bokk na ci anam yi ko jox worma mooy béréb la bu sell ci béréb bi sunu boroom yi, nga xam ne ba mu ko sàkkee rek la ko sàkkaale woon na ku sell bu mu jagoo, ndax sunu boroom am na ci asamaan ak suuf ay barab yoo xam ne da koo sellal, yëkkati ko mu féete kaw yeneen barab yi ci des, ni mu ko defee ci jamono yi ak ci jëmm yi. Béréb bii ñu nekk bokk ci béréb yu sell yi nga xam ne sunu boroom da ko jagle ak sell ba fi kenn dëkkagul. Sell googa tax ñu war ko wormaal. Yàlla it jagleel ko ku tedd, ku màgg, koo xam ne bépp béréb bu mu jaar, lu jaar ba gàtt-gàtt, dana jox béréb ba worma, muy ku tedd kii nga xam ne moo fi nekk di boroom béréb bi, nga xam ne fépp fu ma sa jaar ci réew yi, bu ñu ko xamee danañ ko màndargaal, di ko wormaal, di ko màggal. Suñ boroom dogal fii di bérébam bi ko suñ boroom jagleel, mu sax fi 7 at yu mat sëkk, di fi jaamu boroomam, di fi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fi yar taalibe yi. Suñ boroom it tànnal ko ko muy béréb bi muy dëkkaaleeg moom, bi mu dëkkaaleeg moom, moom njabootam gu tedd gi. Loolu it doy sëkk war ma. Yàlla dogal it muy béréb boo xam ne yéene ji tax mu sanc ko dafa jox béréb bi war ma, mooy dara taxul mu sanc ko lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du béréb bu mu ñëw ngir dabu moomeeluk ay maam wala ay waajur, du fu mu ñëw ngir sàkku ab dund wala benn pàgguteefu àdduna, waaye dafay ñëw rek ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo ko waxal boppam. Te bépp barab bu ñu sàkk ngir jaamu Yàlla rek, barab boobu day am worma ak fu barab ba mën a nekk. Loolu moo tax néegi Yàlla yi am worma, ndax dañ leen a sàkk ngir jaamu Yàlla rek. Loolaa tax jàkk am worma yoo xam ne yeneen béréb yi dul moom amuñu ko. Te dëkk bi wàccuwaayu jàkka la yor, ndax yéene ji ñuy sampe, ji ñuy rëdde jàkka la ñu sañce dëkk bi. Loolu tam di worma ak yeneen anam yu bari yuy tax dëkk bi am worma yoo xam ñépp a ko xam. Dëkk bi nag wormaam jooju li muy yaa dëkk bépp la ëmb, waaye nag fi worma ji gën a amee te gën faa màggee te gën faa ware mooy fi xol bi nekk, muy xolu béréb bi, mooy fii nu nekk, nga xam ne mooy xolu béréb bi, borom béréb bi itam nekk fi, mu boole ko it di néegub sunu boroom subhaanahu wa taala, worma yépp daje ci. Kon loolu tax na béréb bii ñu nekk muy néegub sunu boroom bii ak néegi ñu tedd ñi dëkkaaleeg moom sem sës ci ak li ko wër muy penc mi, Ak warum ji, loolu mooy xolub dëkk bi. Nga xam war ma ju ñu wax ci dëkk bi rek, fii la ëppee. Kon fii béréb bii ñu nekk, war maam mënee su koo takk sax, foo ko takk wees na ko. Loolu moo tax naka jekk muy béréb boo xam ne ñi xam luy war ma te di ko bàyyi xel, di ko màggal naka jekk. Mag ñi ñépp a warmaaloon béréb bi, ñépp a daa màggal béréb bi. Kilifa yi fi nekk yépp, ñi fi mas a nekk yépp itam, dañu daan joxe ndigal ci ñuy warmaal béréb bi, di joxe ndigal ci ñu koy màggal. Bi ñu demee ba ay nit ñoo xam ne xëy na dese na ñoo xam, wala seenu yar xëy na léeg-léeg mu xaw a des, ba ñuy am lu ñuy def lu méngoot ak béréb bi, loolu tax na kilifa yi ñoom it taxaw temm ci fàttali ak joxe ndigal ci ñu fonk wormay béréb bi te di ko wormaal. Loolu kilifa yi fi jaar yépp def nañu ko. Kenn du fàtte taxawaay bu mag bi nga xam ne Cheikh Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi taxaw na ko ci delloosi, ci fàttaliwaat nit ñi ak tegaat leen ci yoonu fonk dëkk bi ak wormaal ko. La war lépp ci ay matukaay ngir ñu def ko, mu taxaw ca ci lépp kem kàttan mu def ko ca, ba tax loola am yoon wu mu tegaat dëkk bi, ñépp am nuñ fi nekkee. Waaye teewul rek muy lu ñu war di fàttali, di ci di gën di war di gën a yeesal taxawaay yi mel noonu. Ñi ñëw ginnaaw ñépp itam gën a dëgëral ndigal loolu, gën koo feddali, gën koo fullaal, wala boog fullaal ko lool, ndax lam ca def sax lu gën a kawe lool du yomb, waaye ñu def lu mel ne lool daal. Xam ngeen ne Cheikh Saleh radiyallahu anhu wa nafana bi barakaatihi moo joxoon ndigal waa daayiratu Muqaddamatul Xidma ngir ñu féete rek ci saytu béréb bi, di sàmm worma ji ak teggiin yi, ak di xamal ak a teete ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw te desee amuk xam, ñu leen di fàttali ak di leen teete. Moo leen joxoon ndigal ci loolu. Amit ay yëf yu mu tuddoon yoo xam ne neewoon na nañ koy bàyyi xel, ñoom it ñu taxaw ci di sàmm loolee. Kon danay war saa yu nekk ñuy fàttaliku ndigal yooyu, di ko bàyyi xel, te ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam itam ñëpp loolu lañ gën a dëgëral, moom lañ gën a feddali ci ndigal loolu lañ gën a lañu nekk rek. Kon ñu fàttali ne kon béréb bi ak li ko wër dafa am worma ju mag a mag ju mat a sàmm, ba tax na yu bari yiñ fiy def warees na koy moytu, te yiñ fiy def te méngoowut ak béréb bi warees na di ko bàyyi xel te di ko moytu. Lépp lu jege jumaa ji warees nay moytu di fi yëkkati ay kàddu yu kawe yoo xam ne jëmul ci tudd Yàlla. Kon ñi nga xam ne ñu takk ay rajo ci penc mi mbaa lu ko jege di yëkkati seen kàddu ca kaw di wax loo xam ne jëmul ci Yàlla, du tudd Yàlla, du fàttali Yàlla, ci yeneeni mbir la jëm, ñu bàyyi xel ci ne loolu bu dëppwut ak war may béréb bi, te loolu lu ñu tere la. Béréb bi ak li ko wër du béréb boo xam ne dañ fi ñëw ngir sàkku pàgguteefu àdduna. Kon du béréb bu ñuy jaayee ka jënde, béréb bu ñuy jaamoo Yàlla la. Kon jaay ak jënd itam ci penc mi nekkul loo xam ne lu ñu gërëm loola, lu ñu santaane la. Am na ay béréb yu ñu sàkk ngir loola. Kon koo xam ne loola nga bëgg a def, nga war dem ci béréb yooyu defe ko fa ca na nga xam noonu lañ koy santaane. Te béréb bii nga xam ne moom jaamu Yàlla rek a tax mu jóg, ñu tedd ñii itam nekk fi ñu leen fi ziar, ñu xam ne bérébu jaamu Yàlla rek la ak bérébu ziar. Lu dul jaamu Yàlla ak ziar ñu bañ ko fee def si. Loolu it kon ñu bàyyi ci xel bu baax. War a ñëw ci béréb bi jaamu Yàlla, war a ñëw it ngir seen bokki jullit, dimbalante ak ñoom ci seenu ñaq. Ku ne xam na ne dimbalante, dimbale ku néew doole ak jàppale ko, loolu lu lislaam santaane la ak jaamu Yàlla la. Loolu du lu ñu tere, waaye am na nuñ ko diglee, ñu ko sëriñ bi diglee, ay béréb yu ñu wax ne nañ fa nekk.
Dana tax ña bëgg a def loola man koo def, waaye du tee mu dëppoo borom sàmmonteeg war may béréb bi. Kon am na ay béréb fu ñu leen nekk loo boo xam ne lañ bëgg dana mën a nekk te sàmmonteeg war may béréb bi du ca sooxeel. Ko itam ñu sàmmonteeg yooyu itam bu baax a baax. Ñu xam ne it béréb bi kon jaamu Yàlla rek lañ fiy def si ak ziyaar moo ko tax a jóg. Kon béréb bu ñuy dajee rek noonu rek daje rek def ko fu ab dajekaay rek di féexlu wala waxtaan loolu ak yëgle say xew-xew, kon béréb bu ñuy defee loolu. Ba tax na ñi nga xam ne dañoo gone yi fi faral di dajaloo ci ay waxtu di ne ci biir di wëreelu fu ne ñuy ñu fa dugg di def lu ne, loolu it du béréb boo xam ne sax ay mag war nañ fee daje ci lu waxtu jaamu Yàlla la ñuy def lu fi war a def. Waxuma laa nag ay ndaw nga xam ne fu ñu daje ñu fa ne jàng ab diir rek seen xel nekk ci foofu ak caaxaan ak dàqeeg yu demee noonu, yooyu yëpp nga xam ne dëppoot ak béréb bi nañ ko moytu bu baax. Ñi nga xam ne ñoo am ay tout tànk yoo xam ne dañuy faral di ñëw ci béréb bi def ko muy seen dajekaay, loolu it ñu fexe ba gone yi ñu di leen teg ci yoon, di xam fu ñuy dugg ak fu ñuy génn ak la ñuy def. Képp koo xam ne sa njaboot, kenn ku nekk fexe ba sa njaboot daal bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy def béréb bi muy dajekaay bu ñuy dajee rek di fo ak caaxaan. Gone nag bëgg nañ muy ñëw ci béréb bu ñuy jaamoo Yàlla ak fu ñuy sàkkoo xam-xam. Kon waxuñu ne bu gone ñëw ci béréb bi waxtu fa mag ñi ñëw di jaamu Yàlla, mën nañ faa ñëw ñoom it ngir yitte ju mel noona, ñu tàmmal leen néegi Yàlla yi ak jaamu Yàlla, waaye ci kaw ñu def ko ca mu yam foofa rek. Waxtu wañ ko waree def daal ñu ànd ci ña koy def, bu ñu doonee ñu xàmmee ñoo xam ne waxtu wañ koy def xam nañ la ñu war a def, danañ mel nañu war a mel, di yem fa ñu war a yem. Bu waxtu wa jeexee, waxtu wa ñuy def loola it bu àggee ba ñëpp yi wàññiku, ñu wàññiku, loolu it du lu ñu tere, waaye nag def ko béréb boo xam ne waxtu wu ne ñu ngi fi di fi dajaloo di dàqee ak def yi fi gone, loolu it dëppoo wut ak béréb bi. Te ñi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi teg ngir ñu saytu béréb bi itam digal nañu leen ñu taxaw ci lu mel noonu. Kon na ñëpp dimbalante ñoom, ñi am ñi nga xam ñëpp ay kilifa lañu yilif ay njaboot, dañ dimbalante ñoom ci googu anam ba loolu itam bañ di amati, ndax dëppoot ak béréb bi. Su ko defee barab yi ñuy ziyaare itam ñu sàmmanteeg teggi ni ziyaar bu baax, ñi nga xam ne ñoo di góor ñi ak jigéen ñi ñu bañ di daje ak a jonjonte ci béréb yooyu, waruñ ko def fenn sax, waaye rawatina ci béréb yooyu. Nañ jàpp ne ñu tedd ñii fi nekk ñu leen di ziyaar, kay dem ci ñoom di leen ziyaar nañ def xelam ci ne moom moo leen gisul mbaa moo leen mënta dégg, waaye képp ku ñëw ci ñoom nañu daan gisee noonu lañ lay gisee, ku nañ la daan déggee noonu lañ lay déggee, dara ump leen ci liy xew. Kon ki fi kuy ñëw na bàyyi xel loolu, ànd ak teggin yu mat sëkk ak yar bu mat sëkk, nañ ko daan àndeek ñoom ba ñu daan teg bët ci ñoom bët bu zaahir, te xam ne bu ñu mën teg bët bu zaahir ci ñoom itam war nañu bàyyi ne xel ci ne ñoom ñu ngi teg suñu bët seen bët ci ñun, ñu ànd ak teggin yu mat sëkk, bañ di fi jaxasoo. Jigéen ñi ñu bañ a tàmm, bañ a tànn waxtu wi góor ñi ñëw, ñu bañ a tànn waxtu yi di ñëw ñoom itam di fi daje seen ñoom. War ñu mën a am ay waxtu yu ñëw di ziar yu bokkut ak waxtu yi nga xam ne fa la waxtu yi di góor ñi ñëw. War ñoo mën a am ay wax ay yoon ak béréb yu ñu war a jaare bala ñuy def di def ko te duñu jaxasoo kenn. Ñu bu nekk ci biir barab yi ñu moytu di yëkkati ay kàddu yu kawe, ndax loolu dañ koy tere. Alxuraan mi ngi doon tere saxaaba yi ñu yëkkati seen kàddu muy fee muy kawe ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teggin yooyu it la ñu war a roy ci ni ñuy àndeek sunu kilifa yi ñu tedd ñi ñuy ziar, ñoom it bu fa dem ku ne nga suufeel sa kàddu ànd ak toroxlu ak yar ak teggin ci sa ak melokaan wu rafet ngir sàmmonteeg ki nga xam ne mu ngi ziar ak barab bi nga xam ne ci nga nekk. Ñu moytu it di fa toog ngir waxtaan wala def leneen, ndax loolu itam bokkul ci teggin. Béréb la yoo xam ne ziar rek fa war a yóbbu nit ak Tudd fa Yàlla ak jàng fa Alquran ak yi demee noona. Waaye bu noppee def loola rek, mën naa dem seeti feneen fu muy defee leneen lu mu bëgg a def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne: laa taj'alu qabri iidan. Bis bu ma fi bàyyi ko, sama béréb bu leen ko def dajekaay, bu leen ko def foo xam ne da ngeen fay dajee ci toog di waxtaan. Na ngeen xam ne fu ngeen mën a nekk, bu ngeen ma nuyoo daañ ma ko jottali, ñaan bu ngeen ma ñaan tamit danaa ci jot. Kon bu leen dikk fi man di dajaloo sama ginnaaw, di dajaloo fi man. Teggin yooyu it moom la ñu war a bàyyi xel rek ci sunu kilifa yi, ñu ko def barab yoo xam ne dañ fay daje di waxtaan ak def yeneen yu bokk te ziyaar ak jàng Alxuraan ak ya demee ne yooya. Yooyu yëpp itam ñu bàyyi ko xel. Su ko defee teggiini néegub Yàlla yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne béréb bi néegub Yàlla la, anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Jaamu Yàlla rek ko tax a jóg. Kon ki fiy ñëw war naa waaj waajtaay wu dëppoog béréb bi, fexe ba nekk ku set, nekk ku laab. Set mooy nit ki na jëmmam set, ay yéreem set, xetam set, léppam sell, mu bañ a mel melokaan woo xam ne day lor ñi muy dajeel. Mu laab it, laab moo féete kaw set, mooy da ngay set ba noppi doog a laab. Laab mooy bu la jàpp waree nga def ko, bu la sangu farata waree nga def ko, bu la sobee taqee nga dindi ko. Kon war naa boole set ak laab ak yiw ak dal. Bu ko defee bu ñëwee itam, kii ñëw bu ñëwee bu ba yegsi, mu wormaal béréb bi, sol say dàll ba agsi ci ba sës rek, loolu duy teggin. Ñun naka jekk ba nii ndaw daanañ gis ne mag ñu baax ñi penc mi mépp daaw ci sol dàll ak fu ñu mën, wet bu ñu mën di jógee rek, xibla bu ñu mën di jógee, bu ñu xasee dugg penc mi rek ba ñu koy génn ci wet bu ñu ko mën a génne itam, ay dàll moom ñu ko sol. Kon sol ay dàll ba sës rek itam nekkul ay teggin. Kon wormaal béréb bi ci ay teggin, boo yegsee bi ci biir nga xam ne fu ñuy jaamoo Yàlla la, nga teewlu, toroxlu, di julli ak a tudd Yàlla ak a jaamu Yàlla. Soo amee yitte joo war a wax nag ci ay yitte àdduna, nga am nga xam na nga koy waxee ak na nga koy defee ba mu bañ a dàqonteeg war may béréb bi. Kon daal lii ndigal la loo xam ne naka jekk suñu Borom moo ko njëkk a digle: wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu wa man yuazim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Loolu Alquran la, dafa digle ñuy wormaal béréb yu sell yi, di wormaal béréb yi ñu jaamoo Yàlla. Kilifa yu baax yépp it di joxe ndigal ci ñuy wormaal béréb yi, rawatina béréb bi ñu nekk, ñu jël ay matuwaay ngir worma jooju mën a am, di ko fàttali saa su nekk. Kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp, ñu gën a bàyyiwaat xel béréb bi ak wormaam ak teggin yi nga xam ne moom lañ fi war a sàmmonteel. Yàlla ñu defal tawfiq ak taysiir, def ñu nag ñu am worma, ñu am yar ak teggin, ñoo xam ne lépp lu ñuy def daañu ko def ci nañ ko war a defee ndax ñu jariñu. Ndax sëriñ bu mag baa ngi xamle ne teggin mooy tax a jariñu ci jëf ju baax. Looy def ci dara lu mu baax baax, bu ci ànd ak teggin yi ca war, la nga ci seet ci yiw mën na caa bañ a am, te loolu gënul. Kon Yàlla na Yàlla boole ndimbal ak tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد شكر الأمين لكالكالي وجسدي. ناجيت سبعا لله بالحب ما در ناجم ولياك نبي هاشم وزانني عنه شاد نبي توحيد الله.
سفري وبلدي إلا يا خاد في سفر خلي واهب بي بسفر مستغنيا عن النفر بجنده في خلدي.